Dal leen ak jàmm. Pape Djibril Fall yëkkati na ay kàddu daal di koy jagleel réew mi gannaaw final bi nga xam ne nag doon na am fële sa dëkkam bële di Caajaay. Moom Pape Djibril Fall nag moo yëkkati kàddu yu ni mel jëmale ko si wàllum sport ak politique bi nga xam ne nag noonu lay doxee sunum réew, coow yi nga xam ne nag moo siy am. Kàddu yi nga xam ne Pape Djibril Fall daal dina koy yëkkati nag fële sa final ba doon am sa Caajaay, moom Pape Djibril Fall moo wax lu ni mel, muy wax ne nag sport dafa war a boole, warul tàqale, dafa war a boole, te sport mbir mu rafet la loo xam ne dafay rafetal ab ànd. Moom Pape Djibril Fall muy wax que ne nag wàllum politique, xeex bi nga xam ne nag daf si am, moom it lu war a dakk la, dañ ko war a dakkal. Pape Djibril Fall muy xam ne nag depuis bu mu ñëwee si politique bi ba léegi nemmeeku na nag ak xeex gu metti goo xam ne tamit mu ngay jëm si kawam, waaye nag loolu lépp daal dafa war a dakk. Pape Djibril Fall moo wax lu ni mel, nekk njiital le serviteur, nekk ab député bu Sénégal.